Askan bu Touba, muy immeuble bi nga xamante ne daanu na fii ci garage bu Daaru Muti vers 15 heures dimanche. Mu doon loo xamante ne nag lu metti la, parce que dem nañ ba 11 nit, 11 personnes yoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan ak sept blessés, juróom-ñaari nit yoo xamante ne am nañ ci ay gaañu gaañu. Mu doon lu diis, lu metti ci askan bi. Sëñ Saliou, ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw, soxna Faty, balaa loola sax dañuy jaay ñi nga xam ni, maa ngi jégalu de. Dañuy jaale ñi nga xam ne ñoo si ñàkk seen ay bakkan. Di jaale seen ak njaboot, di leen masawu, di ñaan Yàlla jégal leen, tàbbal leen àjjana yi gën a kawe. Ñi ci am ay blessé, Voilà, ñi ci am ay blessé, suñu boroom fëgg seen bopp ban jugaat si lu gaaw, delluwaat si seen liggéey ci barke Serigne Touba.
Yàlla yërëm te jéggal leen.
Wax nga ko léegi, dimanche bi ñu weesu bi 15 heures di jot la ñu dégg ne am na benn immeuble bu ñu doon tabax bu nekkoon ci chantier bu daanu. Ba bi mu daanoo, am na ay nit ñu bari ñoo xam ne ñu ngi woon ci biir immeuble bi. Soxna Faty, bu ma waxoon ni ma tey ci sapeur dem na ci bind ci fañ nekkoon, génn waat fa nit, du ma bett.
Dëgg la, c'est vrai.
Parce que xam nga lu tax? Mooy ci biir immeuble bi lépp ña nga fa woon. Dégg naa ñay defar wàllum, maanaam nu mu tuddati, électricien yi.
Électricien yi ñi ngi fa woon.
Ñi ngi woon ci biir, plombier la ñi ngi woon ci biir, boole seeg maçon yeeg meneen bari ci biir. Ba am na koo xam ne sax da doon jaay café ci wet gi.
Ak ñi doon defar ay porte.
Immeuble bi dafa daanu ci kaw, muy jaay ko di café. Am ko am maire boo xam ne kereem la doon jaay ci biir, xaw ma immeuble bi di bokk na ci ñim daanu seen kaw. Kon ba tey jii nii amul kenn ku mën a takk kenn takk ni li nekkoon ci immeuble bi temps ni la toll.
Déedéet.
Maçon yi nga xam ne sax rëcc nañ sax, mënuñu laa wax ñaata personne ñoo nekkoon ci biir immeuble.
Dëgg la, parce que ki nga xamante ne moom sauvé na, moom bi muy wax nee na xamul ñaata nit moo fa nekk.
Xamul, parce que parce que nee na ay équipe la woon.
Te moom fa la
Équipe la woon, équipe la woon, nangam ak nangam. Léegi nag man dinañ ci jàngat lu bari. Dama doon wër léegi benn vidéo bu Abdou Mbacke Ndaw bi may toog fii léegi sànq, moom laa doon vérifier, doon ko wër ngir bëgg koo teg. Abdou Mbacke Ndaw doon ko wax ci at yi ñu weesu Assemblée nationale. Mu ni Touba ni ñuy tabaxee baaxut, moo tax ci 2 at yi ñu jëm wala 3 at yi ñu jëm, dañ fi dégg ay jéye.
Moom Abdou Mbacke Ndaw, ancien maire de Mbacké.
Ancien maire de Mbacké, ancien député. Dama doon wër léegi vidéo bi parce que démb gisoon naa ko, mais dama xamatu fan la nekk, moo tax ma ko doon wër, gisuma ko. Mu wax ko mu leer naa ñi. Loolu moo del si tey, te loolu sax même bu ko Abdou Mbacke Ndaw waxut, Soxna Fatou, ñun ñëpp dañ cee gis.
Ñun ñi nga xam ne amuñu.
Xamuñu dara ci wàllum tabax sax, ñun dañ cee voilà.
suñu xam-xam Naaju ci, mais boo rombee sax da ngay xam ne lii nii du yoon.
Da ngay xam ne lii du yoon. Soxna Fatou, gis nga yu mel ni bu amee dañ ci war a jàngate lu bari.
Dëgg la.
Man gëm naa loolu, immeuble daanu wala accident am. Ministre ba ñëw fa, directeur fa ñëw fa, préfet ñëw, police ñëw, si journaliste yi ñëw, après ñu jël nit ñi yóbbu. Ñu taxaw def déclaration ni après. Jeex na.
Pare nañ si.
Marché Ocass bii ne ñaata yoon la lakk?
Vraiment.
Heure bu lakkee ñu ne dañuy jël ay matukaay.
Te chaque jour boo fa demee cause yi moo ko doon waral rek.
Waaye dama léegi Tàkk gi mu mujjee tàkk, dañuy taxaw ni bii moom ba ñu ci dara ay ñu sévère nangam ak i nangam, boo demee na meloon la melaat.
Na meloon la
Ma nga ni tàcc, moom laa doon wax léegi, changement. Gis nga ñun Sénégalais, ñun Sénégal suñu problème leen la mooy du ñu jéem a fagu balaa jege di ñëw. Ñun à chaque fois dañuy jàpp que ne ni ñuy doxee rek noonu moom mooy yoon. Soxna Fatou, jamono ji moo dépassé foofu noonu. Gis nga tabax dem, maa ngi déglu ki nga xam ne moom kër gi muy def conférence de presse di Bay Sarr. Muy wax ni ki nga xam ne moom moo ko tabaxal.
Mooy chef d'entreprise.
Voilà, mooy chef d'entreprise bi, yàgg yàgg naa tabax. Après mu ni mënoon naa jël ay étranger wala nangam ak nangam, d'accord. D'accord, ah d'accord, parce que nit ki ne da nga koy wóolu rek. Soxna Fatou mi mën naa ko gis mu tabax benn kër, tabax ñaari kër, après nga wóolu ko. Ndogal moom fu mu ñëwee ñëw na nga jox ko sa sànc, après ndogal ñëw foofu noonu.
Nga wóolu ko, jox ko Dëgg la.
C'est moom chef d'entreprise bi ñoo ngi koy tudd ci immeuble ba daanu woon gor.
Dëgg la. Dafa mel ni sax est-ce que jamono yi
Di ko tuddaat ci immeuble. Gis nga soxna Fatou, boo ñëwoon sa immeuble ba taxaw xool, ñun ñi nga xam ne xamuñu ci maçon dara, buñ ko xoolee rek dañuy xam ne immeuble bii du immeuble bu war a taxaw. Ñun laa la wax ne nga xam ne xamuñu ci dara, boobu dee journaliste yi bëri gaa yi taxaw ba da naan lii moom xawma immeuble bu bees la wala bu bees, waaye lii moom bu daanuwutoon tey dina daanu ëllëg. Parce que amul benn norme boo xam ne respecté nañu ko. Ki nga xam ne moom moo nekk directeur di nu mu tuddati, directeur bi yor wàllum kii bi. Te teewaloon fa Te teewaloon fa ministre, non, ki fa, parce que ministre bi Bi xëyee la ñëw.
Ministre bi ngay wax wala? Ministre bi mujjee na.
Mooy Balla Moussa Fofana. Mais si guddi gi aussi am na Préfet moo fa nekkoon, am na directeur bi nga xam ne moo yore lépp lu jëm si wàllum tabax yeeg yooyu noonu.
Préfet moo fi nekkoon.
Da Wàllum construction.
Ah, ñoom muy fa.
Moo fa teewaloon ministre ba. Mu ni moom bi ñu ko saytoo, bi ñu dikkee xool rek day saa muy fer yi, muy brique yi, muy loolu, amul dara lu si méngoo ak loolu.
Ak temps bi doon nañ wax ne.
Beneen Ak para aussi moom laa wax, moom mooy moom mooy temps bi.
temps bi ñu ko Waaw.
Yoo xam ne Touba dañoo am benn problème.
Gis nga Touba, kër yi nga gis fi ñu bari nii, yi si bari ay ci benn at, 2 at lañ koy tabax.
Loolu nag.
Xam la moo koy waral? Mooy kër gi mënuma ko, mënut a ñàkk bañ a pare balaa màggal.
Balaa màggal. Wala nga yàkkamtee pare pour louer ko rek.
Non, pas louer sax, màggal. Fii am na si kër yoo xam ne yu si bare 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 dëkk nañ ko te àggagul. Ngir lan? Màggal.
Màggal kese.
D'accord, sama bo gis nga bakkan, sa bakkan noo ko war a mën a waggaree, sàmm ko moo ëpp solo lii nga lii nii.
Dëgg la.
Beneen bi jàngat bi mooy Touba. Tabaxin bi ak ni ñuy tabaxee, dara dara baaxu si. Tey mën nga jël si wàllum tabax, mën nga jël si feneen ak feneen ak feneen. Da ngay fekk ay maçon yoo xam ne dañuy tabax. Soxna Faar yi di tajale ay tagale ay bant, di takk, di fini feere, di fini feere, di fini feere ba nangami étage. Da ngay taxaw di yéemu si Yàlla.
Da ngay waaru sax.
Da ngay waaru, te loolu ay autorité yaa ngi fay romb. Ñu yor liggéey bépp yëpp maa ngi fi, yaa nga fay romb. Peut-être am na si yeneen régions yi, mais Touba de, ki nga xam ne moo yore lépp lu jëm si wàllum construction, teewal fi, nekkal fi ministre wala maire wala dara. Waroon nañ mën ne chaque jour ñuy jug.
Di wër, di vérifier.
Di vérifier chantier yi. Démb ministre bi mi ngi ko doon wax, mu ni loolu sax wërta mën a nekk sax ci état bi rek, mais dañ ko war a dugal ci biir maire yi. Fexe ba maire yi ñu imposé la ñuy am ay directeur yu jëm ci wàllum construction. Ñuy fexe ba di xool dëkkin wi ak tabaxin bi.
Dëgg la.
Amul Touba, Touba fooy neex tabax. Touba foo waay neex tabax.
Mooy li nga doon wax sànq rek ne bu amee buñ ci ñëwee ba wax ci pare ci, parce que bu ñuy tabax kenn du leen. Kenn du leen.
Effectivement, moom laay wax, dañ ne Touba fu waay neex tabax.
Fu waay neex tabax.
Xam nga jamono yi Sëñ Saliou, gis nga Touba mooy dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bi gën a ubbeeku. Mu ne ubbeeku mooy yoonu yaatu la. Touba da ngay gis ab 30 boo xam ne da nga koy topp ba àgg si beneen dëkk. Da ngay jaar si ab 30 di topp ko ba dugg ci biir dëkk bi wala ba génn dëkk bi.
Dëgg la.
Macha Allah, dëkk bi dafa yaatu, yoonu yaatu. Bari woon na ay réserve, mais gis nga léegi dañ koy bëgg a yàq. Fu ay neex dagg jaay.
Dëgg la de.
Chef de village yi di dagg pàkk yi di jaay. Chef de quartier yi di dagg di jaay. Dañuy fekk ay réserve yoo xam ne sëriñ Saliou moo ko fi bàyyi woon. Ñu dagg ko jaay. Te gis nga dañu wax que ne bala ngay tabax, suuf si nga xam ne fi nga war a tabax sax da nga ko war a saytu xool. Ñun Touba dañu am benn problème boo xam ne ñun yeewoogun ci ba tey. Touba dañu am problème inondation. Du inondation boo xam ne ndox mi taw la de, ndox moo xam ne ci suuf lay jóge, muy problème mu nappe bi, navire bi. Loolu nag bu fekkente ni yow xamoo ko, nga ñëm tabax fa sa kër.
Foo xamante ne
musiba lay doon. Day wàcc bu nappe bi génnee sa kër, day wàcc. Te loolu moo bari ci dëkk bi. Maanaam sàgganteef bi ak seetaan gi dafa baree baree bare bari ba du boo ko dee wax sax day mën a day nuru leneen. Dëgg la, ndogal am na de, dañ koy wax, mais ndogal bu amee da nga ci war a jàngatee.
Dëgg la.
Da nga ci war a jàngate pour mën a.
Xool ci yu bari yoo xamante ne bu ëllëgee loolu mën na bañ a arrivé waat.
Voilà, boo liggéey loolu mu bañ laa dalaat. Mais Touba fu waay neex tabax. Ku jug tabax, moo xam maçon bu qualifié nga wala qualifié woo wala nangam wala nangam ak nangam. Loolu dañ ko war a xool. Gis nga, man d'accord naa yenn kër yi ndaw yi wala tabax yi nii nga jox ko ab maçon, après moom mu tabax ko. Mais Touba da ngay gis koo xam ne day tabax faux terrasse. Am na Touba de. Li may wax du ma gën Touba. Faux terrasse lay tabax, sengee ko. Dem ba sa digg ba mu am xaalis, mu xeddi senge, kuule. Mu kuule ba sa digg ba mu takkum ñaareelam, amul fu mu ko dugal, mu am xaalis, mu takk ñaareelam, yokk deuxième. Mu takk ñetteel, yokk
Te fekk ne fondement ba du woon fondement.
Prévoir wuñu ko. Maanaam risque bu rëy bi ñuy doxee, kenn mënu laa wax fu mu toll. Te loolu bu fekkoon te jaaroon nañ ci yoon di toj kër yu bari ci Touba, dinañ ko toj.
Vraiment, dëgg la de.
Kër yu bari ci Touba dinañ ko toj. Tabax faux terrasse, dem ba si digg ba nga soppi ko def ko terrasse. Wala nga tabax
Dañoo bari lu ñuy modifier.
Effectivement, sa waay, gis nga tabax bu nekk dafa am suuf si nekk dafa am lu mu yeyoon. Tabax bu nekk dafa am noo koy waajalee.
Ak fondement bu nekk ak la mu àttan sax.
Effectivement, te loolu sa suuf nga koy préparé. Sa suuf nga koy préparé. Muy fekkente ni yow da nga bëgg a tabax terrasse si fondement, voilà, terrasse bi kat xam naa ne bis dina ñëw dinaa ko def étage. Da nga koy programmer sa fondement ba. Boo ko programmer sa fondement ba, brique ya ngay tabax aussi nga programmer ko fa. Parce que sa fondement man mën nga baax te brique ya du baax. Parce que ni ñuy moole léegi baaxatul. Mool yi léegi safatul ciment. Mool yu bari ay suuf la. Immeuble bi lool boo demee dégg naa waa ji naan ay biiru ur la wala nangam, biiru importé la nangam, mais boo dee da ngay gis ni mu xongee cur nga leer ka ni lii.
Ñu doon wax naan ministre bi même ni ngi doon wax naan ciment bi niñ ko utiliser waruñu ko woon a kiiwee noonu.
Waaye bu demal ciment bi, maanaam boo ko xoolee ni mu xongee cur da ngay xam ne lii du ciment, lii suuf la. Lii amul ciment, saful ciment. Ñun waxuñu ci ay affaire da ngaa dëgër fit wala xamoo si tabax dara de. Ñun dañuy jàngat, dañuy gis dara jàngat, xool ni kat lii yaa quelque chose. Lu tax lii am rek am na lu tax mu am.
Dëgg la.
Nit ñi waxuñu, fentuñu ay wax di wax wala gisuñu rek di bëgg a wax di wax.
Dañoo xam que ni lii am nii, ça veut dire que mooy bu doon yow la doo ko defee noonu wala keneen ak keneen ak keneen. Loolu nag war na mën a tax na ñun ñëpp ñu xippi suñu ay bët. Parce que loolu tout Sénégal li fi gën a yàgg am mooy tabax boo xam ne dafa dem ba màggat mu daanu. Mais tabax bu nekk si voilà Tabax bu nekk si construction en chantier mu tabax.
Tabax boo xam ne en chantier la, kenn fa woon.
Bariwut, bariwut, bariwut lu muy am Touba de, Sénégal de. Touba immeuble, benn immeuble bi si mujjoon a daanu bu mag bi njëkkoon xam. Mooy bi nekkoon côté 28 te mu daanu si jamonoy Si jamonoy màggal Touba gi.
noonu foofu noonu.
Heureusement kenn ñàkku si woon bakkanam, donte amoon na ay blessé. Boobu noonu, immeuble bi de bu ñu dëkkoon la. Bu yàgg.
Boobu moom yàggoon na parce que man boobu noonu bi may nekk place ñoom Bekkaay rek. Bekkaay.
Effectivement, voilà, si côté ñoom place Bekkaay la. Mu daanu foofu noonu immeuble boobu. Boobu ba tey yaakaar naa déggatuñu benn immeuble bu daanu. Immeuble bi mujjee daanu Dakar, immeuble bu yàgg la woon te jafe-jafe bi ñu doon def si fondement bi suuf moo tax immeuble bi daanu. Bi mais immeuble bu nekk si construction bi nga xam dafa nekk en chantier daanu moom, loolu moom bu fekkee am na Sénégal bariwul.
Gis de.
Bariwul gis. Loolu nag bu amee, yow mii yaay toog jàngat xool ni lu ko waral mooy ça veut dire que immeuble bi niñ ko doon yàkkamtee moo jaadewul. Lañ nga yàkkamti. Mënuma profito pour mu pare diggante fii ak màggal.
Profito pour mu pare diggante Imagine toi ñu immeuble bi pare, ñu peinture.
Ay nit dëkkoon ci.
Màggal jot, nit ñi ñëw mu def
Ay nit dëkkoon ci. Maar day taali kenn mënu laa wax loolu na lay demee.
Bu amoon.
En tout cas daal la fa nekk daal nee nañu dinañ ko daaneel ba tey, yaakaar naa daaneel.
Mooy benn côté bi des.
Benn côté bi des.
Amul sécurité ci kër gi mu dendal.
Ñoom kay nee nañ dinañ ko daaneel. Ban àggee la ni lii si des moom dinañ ko àggale suba. Dama xamul nag ndax man jaaratuma fa tey. Dama xamul ndax daaneel
nañ ko. Mënuñu ko woon àggale tant que xooluñu ba xam ni, parce que comme dañ doon xool di génn.
Waaw.
Ñi nga xamante ne ñoo fa.
Mais dañu wax que ni ah buñ paree si li ñuy def dinañ ko daaneel. Dama xamul nag ndax daaneel nañ ko am déet. Mais en tout cas daal li ma si wax mooy immeuble bi rek moo feeñ. Mais Touba li fi nekk si ay jafe-jafe si suñu dëkkin ñun.
Bari na fi.
Te mu war a mën a jur jéye. Bari na si dëkk bi Touba. Li fi nekk si dëkk bi te mu war a loo xam ne bis mën na ñëw mu jur jéye maara de taali. Dafa bari si dëkk bi. Suñu dëkkin dañ ko fagaru, maanaam dafa am lu ñu tuddee en protection civile. Muy fexe ba loo xam ne nit ñi daañu mën a moytu lépp. Xoola fil courant yi ni mel si dëkk bi. Xoola fil courant yi ni mel si dëkk bi. Potolam boo romb daanu na.
Dëgg la.
Fil goo gis wàcc na. Bu nawet ñëwee gis nga jafe-jafe yi ay yi ñuy dund.
Fu la ñu takk fa benn.
Jeex na. Gis nga canalisation yi nga xam ne daanaka am na ay canal yu bari yoo xam ne amul ay kibéer. Risque yooyu noonu ñuy nekk di sabantal, di ko sabantal, di ko sabantal, ay kilifa di ko gis, ñeneen ak ñeneen di ko gis. Loolu tànk ñun waxuñu si, jëluñu si ay matukaay, musiba yu mel nii du gëj ci dëkk bi.
Moo indi jéye yu
Moo indi jéye yu mel nii. Gis nga doomu aadama dafa foor. Moom la Yàlla gën a fonk. Nit ki, humanité muy nit ki dafa foor. Kon nag yow mi nga xam ne yaa ko war a protéger. Yow yaa war a fexe ba waggar lépp loo xam ne da ciy gaañu. Yow yaa war a fexe ba waggar lépp loo xam ne kat mën na jur musiba. Bul wax rek ni li yàgg naa am si dëkk bi. Amuñu ñun nag loolu suñu problème mooy yàgg nañoo dundee nii, yàgg nañoo am ni suñuy maam suñuy maamaat la. Nangam ak ki nangam, mais sa waay loolu musiba la.
Dafa parce que réew mi fu mu toll nii moom lu say maam doon dundee ak yooyu yëpp. Changement dafa am.
Waaye sëñ bi, suñuy maam ba lañ doon dundee tey jii nii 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 nii, buñ la ko joxee doo ko dundee. Lañ doon lekk bu njëkkoon, buñ la ko joxee doo ko lekk, donte lekk yu njëkk ya mën na gën wees yi. Lu tax loolu nag nangu woo ko fee? Yow nga bëgg a nangu sa dëkk yi ni suñu maam yi nii lañ doon dëkkee, nii lañ doon tabaxee, nii lañ doon defee, nii lañ doon waxee, kon ñun noonu la ñuy defee. Moom laa wax léegi que ni gis nga ñun dañoo tardé ci fànn yëpp. Mooy ñun dëkk seen àdduna bi day avancé, ñun ñuy chaque jour ñuy gën di dellu ginnaaw. Muy dellu ginnaaw si suñu nekkin, dellu ginnaaw si suñu jëfin, dellu ginnaaw si suñu ay waxin. Loolu nag war na mën a fexe ba autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy local bi, muy état bi, muy kilifa diine yi, ñuy gën a gën a gën di bàyyi xel nit ñi ak seen dëkkuwaay yi, nit ñi ak seen nekkin bi en tout cas.
Boo xoolee ministre bi nee na dinañ ci jël ay matuwaay.
Waaw, wax nañ ni.
Ay daan yu sévère.
Wax nañ ubbi nañ enquête ba ki nga xam ne moo nekkoon chef de chantier bi, muy directeur de ki nu mu tuddati, ki yoroon entre muy ki jiite woon, voilà, mooy ki jiite entreprise bi, voilà, mooy chef d'entreprise bi. Mi ngi en garde à vue. Bokk na ci coow li nga, parce que garde à vue bi mu nekk sax du problème bi, mais mooy immeuble ba daanu Ngor te ñett xawma ñaar ñàkk ci seen bakkan.
Bi amee sax dañ ko jëli foofu.
Dañ koo jëli pour déglu ko, ndax nee nañu si immeuble bii nii moom moo Moom moo ko yore woon, mooy entreprise am. Te mooy da ngay xool loolu cohérence, maanaam immeuble bi daanu Ngor, deful sax un mois, yow bi nga yoroon fii.
Beneen fii daanu.
Te kooku dégg naa ñu ne du ñaar yooyu noonu moo ko masoon a dal. Kon nag mat na sëkk nag ñu saytu kooku moom mooy kan. Bu fekkente ni moom, parce que nag jafe-jafe mën na am, mooy man mi jiite entreprise bi, man damaa xarañ ci lépp lu jëm si wàllum construction. Mais emploi yi ngay jël xarañuñu ci loolu.
Parce que nag bari na ñoo xamante ne ñi ngi yëngu ci wàll boobu te xamuñu ci lu bari, mooy dañuy xëy rek dem di mineebaru commencé.
Effectivement.
Mu jegee ñu continuer nekk seen nekk ay maçon ba continuer di yor ay chantier.
Effectivement, gis nga nit ki bu fekkente ni ñi ngay jël, bu fekkente ne ñi ngay jël yow wóolu wóolu ni am nañu expérience ci na wala nangam, yow yaa leen di war di saytu. Mais sa waay soxna Fatou, da ngay gis fii ay chef d'entreprise yoo xam ne dañuy jël ay nangami chantier. Dañuy am fii Touba, am fa Tamba, am ko Matam, am ko Ziguinchor. Léegi am na ñoo xam ne amuñu sax ay emploi, xam ne nañuy def, dañuy dem ci mbedd mi jël fa ay maçon, jël fa ay manœuvre, jël fa ay plombier, jël fa ay électricien, ñëpp ñu jël leen yóbbu leen, jël leen di leen fay par journée. Jël keneen ak keneen, après bàyyi leen.
Xoolee nit ñoom maçon yi sax seen liggéey dafa metti parce que li ñuy liggéey duñ leen ko fay.
Jeex na, bàyyi leen
xaalis bu weex taal lañ leen di fay.
Bàyyi leen a sànca ba dem seen yoon. Boo ko defee bu jéeya amee nag, après nag musiba doog am. Ça veut dire que li ko waral mooy yow sa jëmmi bopp. Gis nga, benn bopp mënta warta mën a yenu lépp. Benn bopp warta mën a yenu lépp. Olof nee na ku sa deretu bopp réer, laalal laalal sam kaang. Gis nga boo demee ba bëgg a engagé yenn engagé yi, nga leer na que ni yow sa capacité mënu ko. Emploi yi nga am mënu ko, mais jëlal benn. Bu boobu àggee nga dem ci beneen. Mais chef d'entreprise yi jëm ci wàllum construction dañuy jël 100 immeuble ak 79.
Yoo xam ne mënuñu koo liggéey.
Yoo xam ne mënuñu koo liggéey. Koñ bu ñu dem, ku ñu gis mu yoru pelle ñu ne yow manœuvre nga, dañ lay jël. Ku ñu gis mu yoru tôlier ñu ne yow kat maçon nga, dañ lay jël dugal la ci biir. Te yow xamuñu wala boog xamuñu liggéey ba nañ ko mën liggéey, nan la ñuy respecter norme ya. Mais du ñu ko def, dañuy bëgg lu yomb, jël loon jël ñoo ñëpp yóbbu. Man mi nga xam ne man maa moom kër gi aussi, sama yoon nekkatu ci, mooy ça veut dire que jox naa ko chef d'entreprise.
Kër pare rek.
Gis nga, sama bopp ma la gënal du bañ naa. Gis nga, même bu ma jëlee chef d'entreprise, bu fekkee doy na ma, dinaa ñëw di saytu sama kër bopp. Lu baax ak lu baaxul soo ko xoolee da nga ko xam. Su ma leeree ne gis naa ne nii ñuy tabaxee doyu ma, ma woo chef d'entreprise ni ko lii ma gis doyu ma te musiba lay jur sama kër, jël si ay matukaay. Bu ko defee yow jëyee yooyu noonu dañ ko war a da nga ko mën a fànq balaa musiba di am. Mais du ñu ko def, dañuy bëgg lu yomb, bàyyi noonu seen kër, duñ ko lijjanti ba kër ga àgg, ñu ñëw dëkk fi ak seen njaboot. Wax nga ko léegi, bu kër ga yenee àggoon ay nit nekk fa, tëkk fa dëkk, wala Màggal Tuubaa ñëw ñu dalaloon fa seen ay gan, du jur masi musiba. Ah, mooy gis nga moo tax il faut que ñun ñuy waxtaanaat suñu nekkin yi, suñu dëkkin. Am na si loo xam ne waruñu si xaar état, waruñu si xaar maire, waruñu si xaar, parce que ni ngay xaaree état muy ñëw di saytu la sa kër naan la kat ni nga tabaxee sa kër, sa kër gi baaxul. Yow mi dem ba waaj a tabax war nga mën a jël say matukaay, fexe ba
parce que yëkkati sa xaalis bu bari def ci.
Effectivement.
Mu mujjee daanu ne nga ñàkk sa lépp.
Effectivement, fexe ba yow nga xool chef d'entreprise bi nga xam ne moom lay jébbal sama liggéey. Fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñoo may saytul tabax bi, ñu nekk ñoo xam ne ñu xam si loolu la, saytul ma ko début à la fin. Bu ko defee bu ma fa dëkkee dinaa si dëkk ak xel mu dal. Bu ndogal ñëwoon dinaa xam ne lii kat ndogalu Yàlla la, mais lépp lu ma si waroon def def naa ko si. Waaye nag lii day am ba pare, après ñu doog a ñëwaat nag dajale journaliste yi commencé wax.
Di wax rek.
En tout cas Effectivement, jàpp bi am na solo, jàpp ko yore entreprise ba am na solo, waaye nag lii war na mën a jàngat ba ñu état bi indi fi ay nit ñu sévère, indi maire bu Touba ànd ak ñoom ci liggéey bi.
te du mujj fenn.
Ñu saytuwaat tabaxin bi, saytuwaat nekkin bi. Gis nga nit ki nga xam ne yaa ko jiite, kooku yaa ko war a protéger. Li ñu tuddee protection civile, ñi am na ñu ko yore sax. Am na ñoo xam ne ñoo yore lépp lu jëm ci cadre de vie. Cadre de vie ak ki ko jiite sax Touba la dëkk, muy Kaso Sène, ñëwoon na ko roog si kii bi. Moom si boppam war nañoo mën a fexe ba xool lépp lu jëm ci dëkkiinu nit ki, parce que ñoom nag ñoo yore loolu. Lépp lu jëm ci cadre de vie ñoom ñoo ko yore. War nañoo mën a fexe ba saytu loolu noonu ba mbooleem jëye boo xam ne mi ngi amati, ñu jéem koo dabu ba bu musiba boobu ñëwee dinañ xam ne kat ñun kat li ñu waroon a def def nañ ko, liñ ci waroon a jug jug nañ ko. En tout cas musiba la boo xam ne buñ ci doon xaabaabal fii ba suba, mën nañoo téye temps bi. Mais en tout cas dañuy mastaw ñi nga xam ne jëlee nañ ci ay blessé, di ñaan Yàlla fëgg seen bopp ba ñu jugaat delluwaat seen i yitte. Ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, te am na jafe bi ci am mooy am na ci ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan te amuñu benn identité, maanaam amuñu dara. loo xam
Parce que boo xoolee am na ci ñoo xamante ne Am na gisoo ki ñu doon laaj rek, mu ngi ne moom ñu bari xamu leen parce que Dakar lu jóge.
Dama ne la Si guddi gi bi ma fa demee, ki mujjee gis, ki nga xam ne mooy 11e personne ba, xaw mooy dixième personne ba, maa ngi dégg sapeur di woo chef de quartier bi naan ko kii ñu mujjee gis nii amuñu benn identité ci moom, ñëwal nga xool ko, ñu xool nga xool ko ba xam danga ko xàmmee am déet. Kon ça veut dire que am na si ñoo ñi doon tabax sànc, am na ñoo xam ne dëkkuñu Touba.
Dëkkuñu fi, ñu bari dëkkuñu fi.
Ñu bari dëkkuñu Touba, ci yeneen dëkk la ñu jógee ñëw fii.
Ndeysaan, am na benn femme bu ñu ne moom da doon jaay foofu café rek.
Café, effectivement, immeuble bi affaire bu noonu fekk ba mooy li ma wax léegi rek, mooy ça veut dire que mooy amul kenn ku mën a takk ka ni nit ñi ñu toll ci ñaata nit ñoo nekkoon ci biir immeuble bi. Amul kenn ku ko mën a takk. Yàlla rek moo xam ba xam des nañ fa wala desuñu fa. Yàlla rek moo xam. Moo tax seet gi keroog xawoon na metti, parce que da ngay gis ñu taxaw wax ne 14 personnes ñoo nekkoon ci biir. À la fin nga déggaa ñu ne 15 personnes. Nga déggaa ñu ne 16 personnes. Gis nga ñi nga xam ne moom lañ mujjee, 11 ñoo ci ñàkk seen bakkan, sept am si ay blessé. Loolu ñaata la? 18 personnes. Nga xam ça veut dire que mooy bu sapeur déglu woon waxee nit ñi ni 14 personnes la rek, ban gisee ba retrouver 14 rek, boobu lañ ci pare, parce que déclaration bi sapeur def, loolu la ñu wax ni gis nañ fi 14, mooy sept ñi ñu faatu ak sept ñi blessé. Mooy bi ñu defee déclaration bi, maa ngi fa woon. Bi ñu defee déclaration bi ba pare, moom sapeur ak sous-préfet wax na ni sept personnes ñu blessé ak sept personnes ñu faatu. Mooy maanaam 14 yi nga xam ne waxoon nañ ñi ngi ci biir, gis nañu leen. Mais gis nga bi ñu paree, avant ñuy doxaat 2 minutes la ñu gisaat keneen. Ñu doxaat tuuti.
Benn Waaye sax moom dafa mel ni moo doon woote pour ñu sauver ko fi mu nekk, moom décédé wu.
Voilà, mais xam naa loolu si ngoon si la. Mais nit ñi
mujjee benn vidéo bu ñu wane benn waay mu toog nii.
Si ngoon si la, xam naa, mais ñi nga xam mujjee na leen gis si guddi gi, ñëpp ñàkk seen bakkan. Bi ñu defee déclaration bi, ñoo ngi ko def presque ay vers minuit.
Parce que loo xamante ne dafa am 15 heures ba ay.
Presque 3 heures, man maa ngi fa ba 2 heures du matin, maa ngi fa ba 2 heures du matin. Parce que déclaration bi ay minuit lañ ko def, la ko préfet ak sapeur. Boobu lañ gis 14 yi, lañ wax ni 14 yi nekk yéen ñu waxoon ñi ngi si biir de, gis nañu 14 yëpp. Après nag daañu saytu xool ndax am na ñeneen ñu si des am déet. Bi ñu waxee loolu, bi ñu defee conférence presse bi, 2 minutes lañ ci rek, après ñu ne recevoir nañ keneen. Ñu tegaat tuuti, ñu waxaat ne gisaat nañ Gisaat nañ keneen ba si lendemain bi ñuy doog am, non, avant lendemain bi sax, ay 3 heures, 4 heures la ñu retrouvé 11e personne bi.
Ba si lendemain bi.
Nga xam ni daanaka bi ñu defee déclaration bi, sept ñi nga xam ne blessé nañ, gisaat nañ ci lu tollook ñaata, quatre xawma cinq personnes. Ñun kii ñun génnewaat. Bi ñu defee déclaration bi, ñi nga xam ne am nañ ci blessé, wax nañ ni six yoo xam ne grave blessé, blessé yu grave moom la ñu am. Am na si sept, kenn koo xam ne moom xaw na yema bay tuuti. Mais en tout cas li may ñaan rek mooy kani ñu gën ci taxaw daal, ñu gën ci taxaw ba Sénégal problème bi loolu la ñu daan noté. Gis nga bi bateau le Joola amee, ñi si ñàkk seen bakkan, bi ñu paree dañ ciy jël ay matukaay. Gis nga fàtte nañ ko. Bi accident yii di am nii, bi bu nangam amee, après da ngay gis ni teg nañ ay mesures, teg nañ nangam ak nangam, bu ñu doxee tuuti noonu duñu am suivi dara. Loolu nag ñun doomu aadama, ñun Sénégalais nag, ñun ñoo war nag di gën di bàyyi xel suñu nekkin ak fi ñuy nekki. Ba leneen lu Jeex na, protéger sa bopp ba leneen lu mën a ñëw nag, ñoo xam ne kat dee moo ñëw, ndogalul Yàlla la.
Protéger sa bopp.
Waaye dee fekk la si loo xam ne da ngay leen lii ak sàggante la ak erreur la moom. Loolu wax dëgg fa Yàlla, yal nañu ci Yàlla musal daal, tegul fenn. En tout cas dañuy jaale ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan, ñi ci am ay blessé, suñu boroom fëgg seen bopp mën a jugaat daal ci barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Saliou, xam naa ba tey dañuy ñëw rek ci côté justice bi ñu ñëwaat.